Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي عسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki daaira Nuuru Daarayni, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal, di leen tuubal ci lu nu yëg ak lu nu yëgul. Waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi xalifatul am li tarixatil muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér, di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général kullu Baay Fall, di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi, tey ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaanal sunu mbokk yi nekk bitim réew, ñaan Yàlla sunu borom nangul ñu sunu koor, fulal nu ko, laqal nu ko fa yàq agul bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di ñaanal way dawli, way jiitu yi, yal na Yàlla sama borom woyofal suuf ci seen kaw te yokk leen ay leer. Mbokk yi, kon dañuy dikk ak yéen tey ci seen jotaay bi nga xamante ne bi moom lañu jagleel Cheikh Ibra ak koor, indi ci lenn ci ay leeral yoo xamante ne bi mat naa topp, waaye itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye mbokk yi, kon weeru koor am na jagle boppam ci biir yeneen weer yi nga xamante ni bi ñoo ci des. Sunu borom Yàlla dafay wax ci Alxuraan ni su ngeen bëggee xam am at yaata weer ca nekk, na ngeen xam ni ku leen ko laaj tontu la mooy 12 weer la kon ak ñaar. Waaye mbokk yi, kon 12 weer yooyu, boroom xam-xam yi wax nañ ni am na ca ñeent yoo xam ni yu Yàlla sunu borom bàyyi xel la, waaye taxul mu tudd ca wenn weer woo xamante ni bii tudd na ko ca. Waaye weeru koor la ca ni sempet moom sunu borom tudd ko ca. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye nag mu jox ko ay jagle, jox ko ay ngëneel, jox ko ay martaba yoo xamante ni bii yu yaatoo yaatu la. Kon ku Yàlla dogal nga fekke ko, war ngaa gaaw góorgóorlu ci, profitoo ci, sellal ko, ndax lépp loo xamante ni bii daf lay romb di dem te nga bëgg a dem, mbokk yi, nga gaaw sànni sab saak mu wadd, nga ni ñong ca kaw te mu dëppook njariñ. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye weer la woo xamante ne bii bu jàllee ci kàttanu Yàlla déwénati, ku ci jàll rek jàll na, waaye yi nga xam ne jàlloon nan lu ca waay defutoon du ñëwaat. Ay moroomam nag mën nañoo ñëw, waaye wu ci xës ba jàll rek na leen leer ni kon woowa weer jàll na. Kon weeru koor, mbokk yi, bëri na ngëneel yoo xamante ni bii daje na ci, ndax ku ne xam na ni 10 fan yu njëkk yi am na lu mu làmboo, 10 fan yi nga xamante ni bii moo nekk ci digg bi am na lu mu làmboo, 10 fan yu mujj yi itam am na lu mu làmboo. Kon yooyu nga xamante ni bii 10 fan yu ci nekk làmboo na ko, nanu bàyyi xel ni yërmande la ak njëggal aku ngoreel. Kon weer la woo xamante ni bii lu ci waay profité ci jaamu Yàlla ak sellal ak def lu baax doyul. Waaye kon mbokk yi, doomu adama bi bu wooree ay cëram yépp danoo war a woor, ndax kat ci weeru koor umra ca yemul ak wenn weer ci weer yi nga xam ni ci la ni umra, ndax wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ku umra ci weeru koor dafa mel ni àndoon nga ak moom ba muy aji Màkka. Kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye wax nañ ni ba tey nii ci weeru koor lañu gis koo xamante ni bii kum dëgmal ndeysaan nga du moyu, ndax lan gémmiñ goo xamante ne bii mara day taali. Ñu bàyyi ko xel. La koy waral mooy budul weeru koor tamit kooka ku sàggan la ci gémmiñam.
Ndax day mel ni toppatoo ba war ca gémmiñ ga joxu ko ko, te daf ko war a jox li nga xamante ni bii moom la yelloo, di ko toppatoo, di ko soccu, di def lépp loo xamante ni bii dafay sàmm gémmiñam googu ba kum jub wala bu ŋawee nga dumoyu ko. Kon yooyu tamit mat na bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye ndeysaan mbokk yi, boroom xam-xam yi wax na ni xeet googu nga xamante ne bii mooy xeeñ ci gémmiñu ngóor soosu wala ndaw soosu ci weeru koor, wax na ni xeet googu nga xamante ni bii mooy xeeñ ca gémmiñam ga, sunu borom nee na xeet googu ci weeru koor nga xamante ni bii mooy xeeñ ci gémmiñu ku woor ci weeru koor, moom sunu borom moo ko dàqal fuuf xetug misk, macha Allah. Kon war na noo xam ni koor bari na ngëneel yoo xamante ni bii lamboo na ko, te jamono du neex mukk itam ba mu bokk ak weer yi nga xamante ni bii ñoo ko jiitu woon. Du weer itam woo xam ni dafay yem ak weer yi nga xam ni ñooy ñëw ci ginnaawam. Kon ñu bàyyi xel ni koor Yàlla sunu borom moo ko moom, Yàlla sunu borom moo xam li ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jëfi doomu aadama li ko tàmbalee ci benn daf ko koy fulal moom sunu borom, bu defee 10 mu defal ko ko 100, maanaam benn bu mu ci jëf rek dañ koy fulal. Kon loolu tax na Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine bi mu jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, ginnaaw bi mu ko xamalee ni ko damay amu gan te bëgg naa nga gàttandul ma ko te ganaleel ma ko, ku ne gis na jëf ju rëy ja nga xamante ni bii moom la ca maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine jëf. Muy jëf joo xamante ni bii képp ku dib jullit, du ma ne ku dib murid, waaye képp ku dib jullit rek, wala itam nga bokk feneen foo xamante ni bii du ci ñoom, xam nga ni lii jëf la joo xamante ni bii ju kawe la, waaye jëf la joo xamante ni bii itam nga ne li ci daje rëy na lool, macha Allah. Waaye kon sëriñ bi mën na noo wax ni jikkoom yépp Ramadan la, waaye bisam yépp itam weeru koor la. Waaye mën na noo wax ni ba tey bisam yépp wala guddeem yépp ni dafa mel ni guddi gi gën ci guddi yi, guddi yi nga xamante ni bii mooy guddi weeru koor. Te bu weeru koor doonee sangub weer yi, guddi gan ca taamu ni guddi gi mooy gëcc gën, mooy guddi gi gën ci àdduna bi yépp, mooy laylatul xadri. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni nañ koy nattable ci 10 fan yi nga xam ni moo mujj ci weeru koor. Te sëriñ bi ci boppam wax na ni ba ni guddeem yépp laylatul xadri la. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah. Mu ni sunu boroom def na sama dund lépp mu mel ni guddik laylatul xadri. Te ku ne xam na ni nag laylatul xadri sunu boroom ni mu ko waxee ci alquran, wàcceel ko saaru boppam, dafa wax ni génn guddi googu moo gën 1000 weer yu nit di yendoo woor di ko fanaanee julli. Kon ku am tawféexi dajale wala nga daje genn guddi googu ba dundal ko ci jaamu Yàlla, am nga tawféexi mel ni ku dund 80 at yu tegal yoo xam ne da ngay yendoo woor bëccëg gi di fanaanee julli guddi ya. Kon yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci may yi nga xam ni sëriñ bi moom sunu borom jagleel na ko may yu rëy yooyu. Makaarimal axlaax sëriñ bi daanu ko dund, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwoon ngir mottali ko. Soxna Aysatu radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko musaa na wax ni ko nit wax na nangam, du woo nit kooko mukk naan ko lu tax nga wax nangam, déedéet. Buñ ko musaa na wax ni ko nit def na nangam itam, du woo nit ko mukk di ko gàcceel naan ko lu tax nga def nangam. Moom jikkoom yu rafet moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weesu woon na loolu, te it ëppoon na ko. Waaye dafa jubal nit ñi, gindi leen ba ñu tegu ci yoon wi ñu war a jaar ci kaw ay jikko yoo xam ne jikko yu rafet la. Waaw, buñ ko mosaan a wax ni ko nit moo wax nangam, du ko woo mukk ni ko lu tax nga wax nangam. Buñ ko ne itam nit a def nangam, Tamit lu juunu du ko woo mukk di jàkkaarloog moom naan ko lu tax nga jëf nangam. Waaye dafay dajale kon mbooloo mi, def benn xutba, wax ne ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam, ana lu tax am ñuy def nangam ak nangam ak nangam. Kon léegi dangay gis kon ci weeru koor koo xam ni dafay woor ba pare nekk di wax ci lu yoonam nekkul, wala muy dugg ci lu yoonam nekkul, wala muy lijjanti loo xamante ni bii kenn lijjanti loo ko ko, ba moom sax day mujj fàtte ni dafa woor. Te yooyu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Bu Yàlla dogalee nga woor, da ngay daw yenn wax yi nga xamante ni bii amul njariñ, wala wax yi nga xamante ni bii boo ca waxee mën ngaa wax ba dugg ci guto, wala mu wàññi la sab yoolu koor. Kon yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñoo ngi tuubaat bu baax ci kàddu yi, di wax ni lépp lu ci jub ni balu sunu borom la, waaye lu ci dëng itam matadik doomu aadama la. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.